Ah, jaaxle naa nag. Lii xaaral ma nuyoo sax. Ñu ngi leen di siyaar, di siyaare mboolem kuy topp rek Ibou ak Malick. Tey nag Malick ñëwut, Ibou ñëw. Tey damaa ñëw pour présenter, tey wax ci sunu benn mbokk sénégalais bu nekk fële ca Tugal di France. Nee na dañ ko nommé, dañ ko jox benn raaye boo xam ne téere bu mu bindoon. Yaakaar naa ni téere bi moom, képp ku ko liir da nga gis lam ci bind. Waaw, man ñun moom li ñu ci metti ñun muy Ibou ak Malick, li leen ci metti daal mooy téere bee nar a wër àdduna bi yépp, ndax téere bi moom génn na ba noppi. Waaw, nga xam ne réalité yi nga xam ne nii moom la Sénégal am, moom dafa mel ni da koo dindi teg fële. Boo duggee ci téere bi ba yër téere bi, li nekk ci biir téere bi yépp. Waaw, formanté nañ ak yuuram, man loolu laa mën a wax. Formanté nañ bopp bi li ci nekkoon, mu mel ne doomi sénégalais. Cey, damaa jaaxle, damaa waaru, moo waral may jàpp fu ne sama bopp. Sunu doomu réew yi nga xam ne ni saa su nekk bu ñu demee bitim réew, rawatina France gi ñu nekk, faaw rek ñu xool ka nga xam ni moo gën a xarañ, moom lañ jàpp ne moo gën a xarañ, ñu fexe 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 ba orienté ko rek, ba dindi li nekkoon ci moom lépp. Ndax kii sunu doomu réew la. Boo xoolee tey jii téereem bi de, ñëpp a ngi ciy wax, ñëpp, waaye ñu ci baree bare bari, est-ce que xool nañ paas yi nekk ci téere bi? Ah, Ibou de moom dafa jaaxle moom. France daal luñ jógee, lu ñu wax ba teg nee laneen ñëw suñu kaw. Naam, wax dëgg Yàlla neex na lool sa doomu réew jël ak raw gàddu, waaye la mu jëlee raw gàddu moom, ndax loola moom baax na ci ñun. Yàlla na nu Yàlla gën a dimbali, di siyaar ñëpp. Kan nag Boucar Sarr, sa téere bii ba nga koy bind, waroon ngaa ñëw Sénégal de, dugg ci ruq-ruqaat yeeg yépp. Sa téere bi de, nit ñi daal xam naa ne moom dinañ ci coow moom. Xam naa ne nag am na ñoo xam ne bàyyeeguñu ko xel, waaye sa téere bi nit ñi duñ ko bàyyee noonu de. Français yi moomuñu ñu, français yi moomuñu àdduna bi. Waaw, Sénégal moom français yi moomuñu ko. Sénégal sénégalais yee ko moom. Sénégal daa am ay réalité. Boucar Sarr, Sénégal dafa am ay réalité. Man Ibou maa la ko wax. Loolu bàyyi ko xel bu baax ak ñeneen ñi nga xam ne nii tubaab yi ñoo nekk ci seen bopp yi, ñoo leen orienté, ñoo leen defloo. Yéen bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. Képp koo xam yaa ngi France di jàng, nekk étudiant, bàyyi xel bu baax a baax. Français yi saay saay nañ, ñaw nañ. Sénégal rek lañ bëgg a yàq, waaye duñ ko fi yàqe. Ibou siyaar na ñëpp, di nuyu ñëpp rek. Kuy topp Ibou ak Malick rek, siyaar na leen. Malick nag tey ñëwut, tey man maa ñëw fii jàkkaarloog yéen, doon leen defal waxtaan woo xam ne dañ koo jëmale woon ci lii nga xam ni mooy téere Boucar Sarr bi nga xam ni mën naa ne nee na noo dafa jël ab raaya, waaye téere bi li nekk ci biir lu ci baree bari dañ koy contexte. Waaw, ndax loola noona du réalité Sénégal, nañ ko wax. Waaw, téere bi nag bari na ñoo xam ne nii dañ ciy wax nii rek, waaye xooluñu ko, waaye nañ dem yëri ko ba pare wala ñuy wax. Raaya bi neex na lool, waaye français yi kuñ defal raaya ku nekk am na loo leen defal.